Tànn njëgu ko dund bi de janaxlu na ay njaboot yu bari ak it nag yokkute gi nga xamante ni jéggi na day lool. Confédération nationale travailleurs yu Sénégal, Force du changement, dal di naqarlu tëralin gu yees gi. Ñoom nag xaatim nañu sax ak kayit dal di koy yëbbal nguur gi rek mu xalaat ab toogaayam ak it nag fexe xeet li jëmale ci askanu xewum Sénégal. Ñi tënk loolee ànd ci Cheikh Diop.
Li xew ci réew mi, askan wi yëpp yëg nañ ko, rawatina yokkute gi ñu nemmeeku ci njëg yi nga xamante ne moo ñeel askan wi di jëfandikoo. Loolee sax jaaxal na ñëpp, rawatina Confédération nationale des travailleurs du Sénégal te Cheikh Diop jiite ko. CNTS FC, Force du changement lañ koy woowee, mi ngi naqarlu jafe-jafe yi mu nemmeeku jëm ci njënd meek njaay mi ak lépp li nga xam ne ay jafe-jafe te liggéeykat yi fii ci réew mi di ko daj saa su ne. Weesu na foofee di wax ci li nga xamante ne nguur gi jël na ko ci ay dogal te it méngoowul ak jafe-jafe yi askan wi di jànkoonteel saa su ne. Tolluwaay boobee sax, syndicat bi mi ngi jàpp ne li ko waral te it li ko yokk mooy jàngoro ji di coronavirus ak doole ji mu am ci àdduna bi yëpp. Terewul na jàpp ne kilifa yi war nañu am weneen doxalin wu raw yi nii. Syndicat bi sax mi ngi naqarlu nguuru Sénégal ni mu ci taxawee, ndax jàpp na ne dogal yi mu jël méngawul benn yoon ak li nga xamante ne moo amee. Ba tax na sax muy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñooy jëlee produit yooyu bitim réew ak ñu koy jaayaat, te mu jàpp ne bu amee benn yokkute rek, ñoom ñooñu ñoo ko waral. Ngir rek mën a indi ay saafara ci lu ñu mel, CNTS FC mi ngi woo nguuru Sénégal, rawatina njiitu réew Macky Sall, ngir mu daje ak organisation syndicale yëpp, maanaam kuréel yi ngànk njënd meek njaay mi jëm ci biir réew mi, ngir ñu waxtaan te it jéem a xoola lan mooy saafara si. Syndicat bi yemul foofee, jàpp na ne waxtaan yooyu buñ ko waree amal, faaw ñu boole ci organisation syndicale yëpp te duñu bàyyi kenn, ngir mën a xàccandoo dóorandoo fexe ba jafe-jafe yi ñu gis ci yokkum njëg yi mu jóge fi benn yoon.